Maanaam appareil génital wala ci awray ku jigéen ki, man yu boobu noonu am ay walax njaan yu ñuy tuddee spermatozoïde. Spermatozoïde yooyu war a dem daje ak nen bi nga xam ne dafa jógee ci jurukaayu ku jigéen ki. Nen boobu bu ko walax njaan boobu noonu boo fee, maanaam bu ko fécondé, foofu nag ci la doom mën a sosoo. Diggante bi nag lu nekk mën na ci xew ba loolu mën a nekk, waaye itam lu nekk mën na ci xew ba loolu du mën a antu.
Tout à fait, professeur, yaa ngi koy wax léegi, mais est-ce que dafa am benn période boo xam ne propice en tout cas pour ku jigéen ki pour doom boobu mun a sosu facilement?
Waaw, période bi nga xam ne daal boroom xam-xam yi baree bari ànd nañ ci mooy jàpp nañ ne diggante 20 at ba 35 mooy période bi nga xam ne mooy période bi gën a propice pour ku jigéen ki mën ci am doom. Du dàqul nag, ndax dañuy wax sax ne 25 mooy meilleure période bi nga xam ne ci la ku jigéen ki war a mën a am doom. Mais dàqul benn yoon ku jigéen ki mën a am doom bu weesoo 40 ans wala sax bu weesoo 45 ans. Foofu nag day am ay risques yoo xam te ne nii day am grossesse bi mën na gën a metti. Itam doom ji nga xam ne mën na ci sosoo mën na judduwaale ak yenn laago yoo xamante ne nii seetlu nañ ko ci, waaye taxul nag mu doon loo xam ne systématiquement toujours dañ koy gis.
Dañ ko si noté. Beneen affaire aussi, dañuy wax ni que jigéen bu nekkee ci cycle am, am na benn moment boo xam ne mu am jëlee ci ëmb dafay yomb. Mais am beneen moment boo xam ne du yomb. Loolu aussi baax nañu taxaw si tuuti, professeur.
Waaw, loolu am na solo parce que xam nga jigéen ji nga xam ne dafa commencé gis baax, jigéen jooju noonu ci jurukaayam yi nga xam ne mooy ovaire yi ñu tuddee ay ovaire, foofu 500 000 nen ñoo fay nekk. 500 000 à peu près, 400 000 à 500 000 œufs ñoo fay nekk, ay nen yoo xam te ne nii weer wu jot ñu tànn ci 500 yoo xam te ne benn ci 500 yooyu noonu moom mooy dem ba war a mën a joxe li nga xam te ne nii moom mooy doom bu fekkee ne fekkoon nañ ko. Ci weer wi nag, jigéen bi maanaam cycle bi nga xam ne ci weer lay toll, ñu jàpp ne 28 fan moom la ëpp ci jigéen ñi ci la seen cycle toll. Ci weer woowu noonu, weer wu jot am nen yoo xam te ne nii recruter nañ leen pour ñu dem war a mën a joxe doom. Mais moment bi nga xam ne mooy meilleur moment am chance su am doom, moment boobu noonu ci weer wi weesuwul 3 fan jàpp 4 fan. Loolu ñu bëri xamuñu ko.
Wax la période féconde.
Voilà, c'est-à-dire que foofu du weesu 2, 3 jàpp 4 fan. Nga xam ne.
Ne am nañu benn problème, mais dañuy noter que jigéen bi du mun a am doom, ñu naan c'est un couple infertile wala la femme elle est infertile.
Waaw, xam nga loolu moom da nga poser question bu am solo. Ndax li tax question boobu am solo mooy couple bi nga xam te ne dañu amul doom, ñu tuddee ko couple infertile. Te loolu ñu ngi koy commencer xalaat bu fekkente ne ñaari way denc yi ñu ngi sëy régulièrement ci diirub lu mat at. Tam loolu dafa am solo ndax da ngay gis koo xam ne dañ koy maye mu sëy 6 mois rek commencé paniquer, ëmbul wala yu mel noonu. Donc balaa ñuy constater ne infertilité am na, mooy ñu ngi sëy régulièrement. Régulièrement boobu c'est important parce que bu fekkee ne tamit sa jëkkër yéen a ngi sëy, day tukki tout le temps, di dem di ñëw, demee 3 mois ñëw def fi quelques jours dem, loolu tamit taxul ñuy wax. Mais li nga xam te ne moo am solo mooy infertilité boobu noonu ci couple bi. Ñun ci suñu culture, suñu aada, toujours dañuy jàpp ne ku jigéen ki moom moo ko waral.
Tout à fait.
Góor gi moom bu toogee lu yàgg amul doom, moom li muy njëkk a xalaat mooy day dem uti ji beneen jabar. Te xamuñu ne mbir mi ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo ci bokk yem képp ay responsabilité. Maanaam tey bu fekkee ne da ngay jël li war a waral li tax couple bi du ñu am doom, buñ ko saamee ñetti saam, saamu ku góor ki ak saamu ku jigéen ki ñoo tolloo exactement. Mu am nag benn saam boo xam ne ñoom ñaar ñoom ñoo ko bokk. D'ailleurs am na sax yenn dëkk yoo xam te ne am na ay études yu ñu fa defoon yoo xam ne day wane ni li ëpp ci cause li tax couple bi amul doom ci ku góor ki lay jógee, jógewul ci ku jigéen ki. Waaw, tey am na benn dëkk bu ñu xam boo xam ne du ma ko tudd, boo xam ne il y a 30 ans de cela.
Gisoon nañ ne que 70 % góor ñi mënuñu woon a am doom. 70 %, maanaam tey 10 góor yoo gis ñuy dox, juróom-ñaar yi mënuñoo am doom, te xamuñu woon exactement lan moo ko waral. Foofu aussi ma taxaw fa seetlu tuuti, mooy que bu ñu jaawale infertilité, maanaam ñàkk mën a am doom, ak impuissance sexuelle, ndax dañ koy jaawale, bokkuñu. Ndax góor dina mën di sëy bu baax, am kattanu sëy, di am mën yu, te mën yu boobu nekk, mën yu boobu, loolu la ne ca biir waroon a war a mën a tax doom mën a sosu, loolu du fa am.
La qualité. Des études ont montré d'ailleurs que qualité spermatozoïde góor dafa wàññeeku bu baax a baax.
Absolument. Donc spermatozoïdes yi dañu war a am ci quantité bu doy, mais quantité bi doyul, dañoo nekk war a nekk ci qualité bu baax. Ndax mën nga gis góor boo xam ne nii tey dañuy koy laaj man ni yoom, parce que loolu dañ koy def ci laboratoire yi, maanaam bu benn couple amee, parce que couple boo xam ne amul doom, du ko jigéen ki rek moo war a dem di consulter. Souvent loolu la ñuy gis. Ku góor ki du nangoo dem et tout, mais ku góor ki dafa war a dem.
Malheureusement loolooy am Sénégal.
Te ci ku góor ki bokk na ci liñ koy laaj, maanaam jël maniyoom, xool qualité maniyo bi. Léegi nag su ko defee, souvent dañuy gis ne des fois li ci nekk ci ay walax njaan, muy spermatozoïdes yi, du doy, wala walax njaan ya fay nekk du ñu mën a daw li ñu war a daw, ndax walax njaan dafa war a daw ngir mën a yegg fa mu war a féconder nen bi. Ndax walax njaan bi, bu ñu fàtte ne buñ ko tuuree ci fi nga xam ne mooy kanamu ko jigéen ci, buñ ko fa tuuree, parcours bu sori lay def, ndax day jàll fi ñuy tuddee col de l'utérus, romb utérus bi, dem ci li ñuy tuddee ay trompe de Fallope. Te trompe yooyu noonu dana fa dem lu soree sori, doog a mën a daje ak nen bi nga xam ne tam moom mu ngi ñëw, ñoom ñaar ñu tase. Diggante boobu nag dafa laaj spermatozoïde yu am mobilité, maanaam di mën a daw. Mais da ngay gis des fois sperme boo xam ne ku góor ki, bu ñu xoolee ay spermatozoïdes itam, du ñu mën a daw. Léeg-léeg sax nga xool gis ne ci sperme ku góor ki amul sax far walax njaan, ñuy tuddee azoospermie, nga xam ne du ko am. Te loolu cause yi ko mën a indi bari na. Bokk na ci cause yooyu ay infection, bokk na ci cause yooyu tamit ay malformation. Par exemple tey am na benn malformation bu ñuy tuddee cryptorchidie, maanaam am na góor ñoo xam ne, bon, terme bi nag xam naa nañ ma xaw a jégal, parce que émission bi day am terme yoo xam ne pour nga wax ko ci olof day xaw a diis tuuti.
Day diis.
Waaw, mais dafa am góor ñoo xam te ne maanaam li ñuy tuddee xuur, seen biir xuur du am dara ci biir, maanaam seeni testicule wàcc ñu ci biir sac boobu noonu nga xam ne mooy xuur yi. Testicule yi dañuy des ci kaw. Te ñoom duñ ko xamee, duñ xamee ne sac bi dafa war a am lu nekk ci biir. Loolu du leen tere di am envie di sëy, du leen tere am kàttanu sëy, du leen tere bu ñu sëyee di tuur maniyu, mais ñooñu seen maniyu du am benn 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 walax njaan. Loolu moom stérilité sax nag lay indi, ndax dootul doon infertilité, parce que su boobaa bu fekkee ne dem na ba nekk mag, day toll foo xam te ne nii loolu moom daanaka kenn dootu ci mën dara.
D'accord, mais am na noo xam ne mun nañ ko wàcce waatee, y a une opération possible?
Ala kulli aal dañ koy wàcce. Li gën nag mooy ñu teel koo gis ba mu nekkee gone, teel koo wàcce. Waaye bu ñu bàyyee ba mu nekk mag, dootul ku góor ki dootul mën a am doom. Waaye nag du tere dañ koy wàcce, ndax testicules yu des ci kaw wàccuñu dafay bëri lu muy indi cancer des testicules. Waaw, donc pour sauver ku góor ki ci cancer boobu noonu, dañuy wàcce testicule yooyu noonu.
Mais est-ce que loolu bu dalee ku góor ki moom, en tant que profane, mun na xam ne que ay testicules am normalut comme testicule yi nga xam ne testicule nu mu war a mel?
Waaw, mais xam nga loolu même des fois su ma koy jàngal samay étudiants, dañ may poser question na ma: "Mais professeur, ñun mënuñu comprendre góor boo xam ne moom xamul ne bourse yi, maanaam sac bi, dafa war a am ay testicules ci biir." Man leen non, mën na ko bañ a xam. Ndax li tax mën na ko bañ a xam mooy moom awra góor bi am na ko, gis na ni am na awra góor, gis na ni góor ñëpp, parce que testicule kenn du ko gis, sac bi la ñuy gis ci biti. Sac boobu ñuy gis ci biti, moom gis na ni góor ñi ko am ñëpp moom am na ko. Te comme naturellement, normalement, dama jàpp ne góor mën naa dund ba faatu te du làmb xuuru beneen góoram moroomam.
Donc moom mën naa bañ a xam ne ci biir saak boobu noonu dafa war a am lu fa war a nekk. Day dem nag ba am soxna, toog lu yàgg du am doom. Des fois ñu amaat, ñu takkaat beneen jabar, du ñu am doom. Bu ñu demee ci kër docteur, ñu xool, ci la ñuy gis ne effectivement malformation boobu dafa am. Donc am na solo toujours ci xale bu góor bi nga xam ne mu ngi doog a juddu, bébé bi nekk garçon, ñuy seetlu loolu. Bu ko defee, balaa moo jëm mag tuuti, opération la boo xam te ne urologue yi ñoom ñoo koy def, ñu wàcce testicule yi. Su boobaa dina mën a am doom bu nekkee mag.
Varicocèle aussi mu nekk genre feebar yooyu aussi.
Waaw, feebar yi nga xam ne moo mën a indi maanaam ku góor ki du am doom bari na. Tey jii nii loolu rek émission la. Tey jii nii varicocèle bokk na ci, am na ay lu ñuy tuddee épididymite, am na sax ay circonstances yoo xamante ne nii infection bu ñu fajul bu baax mën na dem ba indi maanaam tuyau yooyu nga xam ne mën yu bi bu jógee ci testicule yi war a sotteeku ci biti, tuyau yooyu ñu tee leen ay canal déférent, yooyu yëpp mën na fattu. Donc effectivement bëri na ay causes yoo xamante ne nii mën na indi ku li tax ku góor ki. Comme noonu tamit noonu la amee ku jigéen ki, bëri ay causes yoo xamante ne nii mën na tax moom am doomam doon lu metti.
Lu compliqué. Dañuy taxaw rek si ku góor ki. Jigéen bu commencé gis baax, am ay réglam, dafa war a am gynécologue. Loolu dafa nekk loo xam ne yoon la. Mais est-ce que warul nekk yoon aussi góor di faral di uti urologue pour rek mu koy saytu ay temps? Parce que aussi c'est important, comme nu nga ko waxee, mun nga am di feebar yu nga xam ne nga ignorer ko ba mu indil la gàllankoor yu bari aussi. C'est important ñuy taxaw si conseil yooyu.
Waaw, loolu nag moom mooy c'est l'idéal laa na, maanaam loolu mooy li nga xam te ne nii moom lañ moom moo gën, ndax même boo amul urologue tamit, nit ku nekk di dox war nga mën a am sa benn médecin boo xam ne de temps en temps nga dem mu xool la, même bu dee généraliste la mu xool la, su jaree mu orienté la ci urologue mu orienté la ci, parce que yii nga xam te ne nii moom laa wax ci ay malformation ak ay jafe-jafe yu mën a am, médecin bu nekk mën na koo seetlu. Après nag ki koy faj moom mën na koo orienté ci ki nga xam ne moom moo koy faj. Waaye nag entre li war a nekk ak li mën a nekk, parfois
Waaw, souvent dafay am décalage bu bëri. Ñuy gis ci góor ñi dañuy am facilement doom même bu ñu eggee ci yenn at yi, mais ci jigéen dañuy gis ni que cause mu bañ a am doom, évoqué nga ko sànq, am na yenn feebar yu nga xam ne mun na ko tere mu am, mais facteur âge, est-ce que dafa nekk facteur bu nga xam ne déterminant pour la femme en tout cas mu bañ a am facilement doom?
Waaw, xam nga âge dafa déterminant parce que jigéen Yàlla daf ko defal wala daf ko nattoo loo xam te ne nii moom la ñu tuddee ménopause. Maanaam jigéen ci période bi nga xam te ne ci la war a mën a am doom, dafa am fu muy tàmbale muy puberté, am fu muy yem muy ménopause. Alors que ku góor ki am na fu muy tàmbalee muy puberté, mais andropause amul. Maanaam ku góor mën naa am doom ci at yu mu mënti am. Donte ku góor ki feebar mën na koo dab boo xam te ne nii dana tax dootul mën a am doom, mais naturellement góor ba ngay am 100 at, gis nañ fi ay góor yoo xam ne am nañu 100 at, am ay doom yoo xam ne ñoom ñoo leen jur. Mais jigéen nag dafa am foo xam ne maanaam machine am boobu noonu di defar ay nen yu war a mën a joxe doom, machine boobu noonu dafa am at yoo xam ne bu fa ku jigéen ki tolloo, machine boobu noonu dootul liggéey ni mu waroon a liggéeyee, ñu tuddee ko ménopause. Donc effectivement âge am na ci solo.
C'est important. Maintenant leneen li nga xam ne noté nañ ko aussi, on a parlé de l'infertilité, mais à côté aussi dañuy noter stérilité. Baax na nga defal ñu un peu la nuance qu'il y a ci ñaari terminologie yooyu.
Waaw, loolu moom lu bon, de plus en plus sax d'ailleurs stérilité li ñu koy utiliser bareetul trop, ndax infertilité mooy koo xam te ne nii dafa am jafe-jafe am doom, te ñu am yaakaar ni loolu jafe-jafe boobu noonu war nañoo mën a gis lu ko saafara. En général stérilité nag bu ñu ko tuddee, maanaam mooy infertilité boo xamante ne nii daanaka kenn amu ci pexe. Loolu moom mooy nuance bi. Bu ñu nee nag nit dafa stérile, ah bu boobaa nag mooy koo xamante ne nii moom vraiment day doon loo xam ne kenn mënatu ci dara.
Kenn mënatu ci dara.
Maanaam ci maanaam Cryptorchidie boobu noonu ma la wax, nga xam ne ki nga xam ne ay xuuram wàccuñu ci sac bi ba mu doon mag, kooku moom stérilité lay am, maanaam.
On parle plus d'infertilité parce que traitement mënatul ci moom dara. Maintenant, y a la responsabilité mixte du couple ci infertilité boobu. Ku jigéen ki mun na am problème, ku góor ki am problème, ñaari problème yooyu daje aussi. Baax nañu taxaw ci tuuti.
Waaw, c'est ça, parce que tamit xam nga ku jigéen ki njurukaayam, bon, tey olof yi di ko wax butitu njurukaay, du butit nag, parce que butit ci tubaab mooy intestin. Bon, mais nañ ko tuddee noonu. Njurukaayam mën na am ay jafe-jafe yoo xam te ne nii jafe-jafe yu bëri la. Mën na am ay kyste yoo xam te ne nii dana tax njurukaayam boobu noonu nen yi mu war a génne réellement du leen génne. Nen yooyu bu ñu génnee ci fañ leen defaree di dem pour mën a daje ak walax njaanu ku jigéen ki ku góor ki, yoon ya ñuy jaar, yoon yooyu itam mën naa tëju. Nen yooyu dafa am lu leen di roose, maanaam dafa am ay hormones yoo xam te ne dañuy jóge ci benn ci yuur gi lu ñuy tuddee complexe hypothalamo-hypophysaire. Dafa am ay ndox, ay ferñeent yoo xam ne yuur gi da koy yónnee muy aar, muy roose nen yooyu pour nen yooyu mën a màgg. Ndox moomu nag di roose nen yi tamit foofa tam mën na faa manqué.
Foofu it bu amee problème rek day répercuté
Donc cause yi nga xam te ne moo war a tax ku jigéen ci am ay problème pour mën a, comment ça s'appelle encore, mën a am doom dafa bëri. Mais cause yooyu nag, cause bu ci nekk, ah, même utérus bi mën na am problème, moo am ñu tuddee ay endométriose ak yu mel noonu, nga xam ne grossesse am souvent da koy perdre wala yu mel noonu. Donc lu ci nekk ci loolu rek daanaka am na saafara. Léegi nag li nga wax dafa am solo. Bu fekkee ne nag ci couple bi ku góor ki ci boppam dafa am ay problème, ku jigéen ki ci boppam am ay problème, kenn ki rek di faju, keneen ki du faju, Saafara du fa am.
Saafara du fa am.
Mën naa la jox benn exemple bu ndaw. Bëri na ay cause li tax couple bi du am doom, ay infection di ko waral, infection yoo xam ne dafa jóge ci néegu sëy. Mais infection yooyu, infection buy jóge ci néegu sëy, bu kenn ki rek di faju amul benn njariñ. Ndaxte kenn ki bu ko wàllee keneen ki, keneen ki yor ko, kii lu mu faju faju te doomu jàngoro bi nekk fële mu ko koy jox, xam nga day mel ni waa dafay doy waar. Te infection yooyu itam dafa bëri, surtout bëri na ci ku góor ki, bëri na ci ku jigéen ki. Li tax sax nag mu gën a bëri ci ku jigéen ki, infection yi nga xam ne dafay jóge ci sëy bëri na ci góor, mais ci ku jigéen la lañ koy ëpp luñ koy seetlu. Parce que bindu bi nga xam ne moom la awra ku góor ki bindu ak bindu bi nga xam ne moom la awra ku jigéen ki bindu dafa am différence.
Tout à fait.
Différence bi mooy boo xoolee maniyu bi, maanaam tuyau yi muy jaar pour génn, dernier tuyau boobu ñu tuddee urètre, même tuyau boobu noonu moom mooy génnee tuur ndox, mooy génnee saw ci ku góor ki. Nga xam ne tey ku góor bu sëyee ba noppi, le fait que mu sëy ba pare jóg dem saw rek dinay tax souvent germe yi nga xam ne dañu waroon a mën a indi infection, germe yooyu duñ fa des. Loolu avantage la ku góor ki, alors que ku jigéen ki moom bu sëyee ba sperme bi nekk ci biiram, moom fa muy tuuree ndox ak fa muy sëyee jotewuñu dara. Nga xam ne sperme bi dafay mën a yàgg, germe yi mën a am temps bu baax, mën a développer wu, mën a proliférer, mën a créer.
Tout à fait, tout à fait. Leneen li nga xam ne aussi, professeur, bëggoon naa ñu ñëw ci rapidement, mooy la contraception. Gis nañ bi nga xam ne dafa jigéen ñi en tout cas dañ koy utiliser tout le temps, mooy la contraception du lendemain, pilule du lendemain ak contraception yeneen yi nga xam ne noté nañ. Est-ce que am na gàllankoor bu nga xam ne jigéen bu koy utiliser à la longue? Parce que c'est des idées reçues, baax nañu éclairer les esprits. Tout le temps dañuy wax ni que loolu source de problème infertilité la. Baax na nga indil ñu ci un peu benn leeral bu ndaw.
Waaw, contraception, maanaam contraception de routine, nga xam ne jigéen ki dafay jël ay implant wala muy jël ay comprimés chaque matin bu yeewoo mu jël ko. Façon contraception boobu noonu am na ñuy ragal ne mën na indi loolu, mais amul scientifiquement lu ko wane.
Amul scientifiquement lu ko wane. Beneen bi nga wax moom mooy li ñuy tuddee pilule du lendemain, maanaam nit ki am na rapport sexuel boo xam ne protégé wul, wala boog dafa protégé, protection bi yàqu ci diggante bi, maanaam préservatif bi éclaté wala yu mel noonu. Le lendemain mu war a jël pilule boobu. Loolu moom lañ tuddee contraception d'urgence. Loolu nag dinaa ci taxaw tuuti parce que loolu kenn waru koo def mu doon contraception de routine. Te loolu lu dangereux la, parce que pilule boobu noonu bokkul ak pilule contraception de routine bi ñuy jël naturellement. Ndax pilule bi nga xam te ne moom mooy pilule du lendemain, comme ni ko turam waxee, muy contraception d'urgence, loolu urgence la, maanaam tey am na lu xew loo xam ne nit ki nekk naag soxnaam, mënul tee boppam, seetaane xaw na leen mën ñu seq te bëgguñu doom sosoo ci, ñu utiliser ko. Wala boog bi ñuy seq, préservatif bi toj, ñu utiliser ko. Waaye urgence, nit du dëkk ci urgence. Léegi nag pilule boobu dafa am lu ci am loo xam te ne nii buñ ko waxee ak buñ ko waxul moo nekk. Ndax pilule boobu dañ ko defaree lu ñuy tuddee progestérone, dañ koo concentré progestérone, dañ koo concentré ba mu bari ci. Te progestérone bu bari, di ko utiliser ci jigéen lu bari baaxul. Mën na indi problème yu bëree bëri, mën na indi ay façon cancer yu bari. Mën na indi ay cancer de l'ovaire, cancer u butitu njurukaay, mën na indi cancer de l'utérus, mën na indi cancer du sein. D'ailleurs, de plus en plus, xaw ma gynéco yi remarqué nañ comme déet, mais ci enquête boobu ñu defoon, gis nañ ne que de plus en plus xale yu ndaw yu bëree bëri dañuy def cancer de l'ovaire. Te bu njëkk ba cancer de l'ovaire mag ñi la daan dal, jigéen ñu jëm mag la ëpp lu mu daan dal. Léegi day del ay xale yu am 18 ans, 20 ans, 25 ans. Mu commencé bëri, nga xam ne bu bëree sax dañuy mujjee dindi ovaire yi, nga xam ne xale bi dootul mën a am doom. Te loolu xamaguñu lan moo tax fi mu toll nii mu bëri. Man nag jàpp naa ni pilule du lendemain boobu noonu nga xam ne tey xale yi dañ koy naan comme kuy naan café.
Pharmacien yi souvent sax dañuy wax ni que dafa am rupture de stock.
Très bien. Malheureusement nag kenn du ko jaay avec ordonnance. Parce que tam boo nee da nga koy jaay avec ordonnance, problème bi mooy xale bu jigéen bi mën na rusa dem ci docteur bi pour wax ko ko. Donc li ci am solo rek mooy ñu informer jigéen ñi ak xale yi, ba ñu bàyyi xel bu baax ci loolu.
Tout à fait, c'est important parce que pilule du lendemain, comme wax ni nga ko waxee léegi, xale yi dañ koy utiliser de façon abusive. Docteur, professeur, on termine par une recommandation prévention bu fekkee am na ci infertilité ak prise en charge bi, rapidement rek ñu jeexalee foofu.
Waaw, prise en charge bi moom mooy maanaam dem gis sa gynéco. Ndax tey maanaam liy faj ñàkk am doom ci couple, maanaam avancé nañ ci bu baax a baax a baax a baax, science avancé na ci bu baax a baax. Donc loolu na ko nit ñëpp xam, bañ a yaakaar ne rek ku mu dal yow dootoo ci génn. Prévention bi nag bokk na ci bañ a xeeb benn infection, ah, di teel a jël en charge infection yi. Boo gisee tamit loo xam ne nii jaaxal na la ci ku jigéen ki, nga dem ci sa gynéco mu xool la, ku góor ki nga dem ci sa urologue mu xool la. Bu boobaa xëy na yenn problème yu bëree bëri nañ ko mën éviter.
Tout à fait, c'est important. En tout cas, merci beaucoup professeur Bamba Kane. Moom la ñu àndaloon, mu nekk professeur agrégé en physiologie foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ci faculté de pharmacie, de médecine et de pharmacie. Merci ci leeral yi nga xam ne ñëw nga ci infertilité, mais point yeneen yu nga xam ne c'est important ñu waxtaanee woon ko ci boobu infertilité. Xam naa beneen yoon rek dinañ ñëw gën a développer ci infertilité, parce que nekk na lu nga xam ne dafay indi problème yu bari dans le couple.